Jumaa dafa am sart yoo xam ne ñooy tax mu war jëmm ji, am sart yoo xam ne ñooy tax julli ga wér. Nga xam ne bu jullee ba noppi ñu ne julli ga wér na, duñ ko ne julliwaatal. Muy njëkk wax nag sart yi tax julli ga war, mu ne juróom benn la: Zukooratun ak ngóor, xurriyatun akuk ngor, iqaamatun akuk sax, wal qurbu ak jege jumaa ja, al istitaanu akuk dëkke, summa sixatu topp wér ga. Danoo gàttaloon ne julli jumaa kam war mooy góor goo xam ne gor la te amul ngànt. Ci teqale bi mu ko teqale nag moom juróom benn la ko def. Njëkk wax jëmm ja di góor, jigéen moom julli jumaa waru ko. Bu dee màggat moo xam ne kenn gëstootu ko waru ko, waaye sopp nañ mu julli ji mbaa boog dagan na, amul genn sib. Bu dee ndaw lu jigéen loo xam ne amul taar te waajul boole ca, ba tey mën naa dem. Waaye bu dee ndaw lu jigéen lu am taar wala mu waaj xeeñoo xet gu neex moom day araam mu dem jumaa ja. Ñaareel bi mooy ak ngor. Jamono yi ñu amee teqale gor ak jaam, gor la julli jumaa war, waaye jaam moom julli jumaa waru ko. Bu ci amee ndigalul sang ba nag mën naa dem. Ñetteel sax. Sax mooy bu bañ a nekk di tukki. Koo xam day tukki tukki boo xam mat na doxu wàññi te yéene wut a sax foofa 4 fan, julli jumaa ga du ko war. Bu fa yéenee sax 4 fan nag julli jumaa ga door koo war. Su boobaa itam mën na koo jiite ndegam dal na koy war. Bi mu ci teg nag mooy jege jumaa ji. Daa bëgg wax ne bu fekkee ne nekkul ca dëkk ba jumaa ja nekk, kon digganteem ak soroor ba buñ ko seetee na tollu ci 3 miil mbaa mu yées ko, mooy tax julli jumaa ga war ko. 3 miil mooy benn farsax. Ndegam nekkul dëkk ba jumaa ja nekk te digganteem ak fa soroor ba nekk ëpp na 3 miil ñooñu, mbaa nga ne ëpp na 3 miil ak ceer, ndax dañuy wax 3 miil ak ceeru miil. Su ëppee loolu rek julli si waratu ko. Kon nag nga daldi xam miil du mën a ñàkk. Miil nag sëñ Mbàkke Buso na ko Yàlla doole gërëm, dolli ko may leer, fa bari woonu gëstu lool, joxe woon na ci ñaari takk-takk. Dañu far jël nag lim ba gën a bari, ndax lu mel nii moo cee gën a wóor. Mille ca nam ko tolloolee tolloole ba gën a bari ab lim mooy 1855. 1855 mètres. Boo ko defee ba mu ñetti yoon muy 3 mille, da lay jox 5565. Kon 5565 mooy doon 3 mille, maanaam 5 kilomètre ak genn wàll yu tegal 65 mètres. Boo ci dollee nag ceeru mille, ceeru mille day doon 618. 618 boo ko yokkee ci lim bee nga wax léegi day daal doon 6183. Loolu mooy 6 kilomètre yu tegal 100 mètre ak 83. Kon bu fekkee nekkoo dëkk ba jumaa ja nekk, bu tolloo ci 6 kilomètre rekk yu tegal 200 mètre, xamal ne julli jumaa war na la. Bu ëppee loolu nag julli ji jumaa waru la. Soo mënee dem nag bokk ca julli jumaa ga, ndax Yàlla bindal la tuyaaba ju bare bari, def nga lu baax a baax. Boo xasee nekk nag ci dëkk ba jumaa ja nekk moom, Ak loo sori sori rek julli jumaa ga dal lay war. Ne boo dëkkee Tuubaa fii mu nekk, baa boog boo dëkkoon Ndakaaru te jenn jumaa nekk fa it, ak foo mën di nekk rek war di julli ci jumaa. Loolu mooy ñeenteel bi ci ni wàññee. Juróomeel bi mooy al istiitaan, dëkke. Al istiitaan nag dana yóbbaale sax gee nga weesu, waaye daa ame meneen maxnaa, maanaam béréb bu bala ñu faa sañ a tabax jumaa dañuy sart nañu dëkke doon dëkkiinu nar a toog di wéy, nga xam ne coobare Yàlla moo leen fay toxal, waaye dañu dëkke moom dëkkiinu dëkk di wéy la. Lu mel ne pël yi ni ñu def, nga xam dañuy màngaan rek, nga xam ne lim bu bari ci ay pël mën nañoo tase ci béréb, fekk la ko waral mooy dañu soxla muy ñax maag ndox ma dafa am rek, waaye bu fa amatut ñu toxu dem feneen. Mel noonu bu ñu sañ a tabax jumaa. Waaye nag bu mbooloo ma xasee bari bari goo xam ne rek doy nañ ci seen bopp ba lañuy def, duñ ñaani ku leen ci dimbali ci beneen dëkk, mbaa boog dëkk ba réyewul noona, waaye dëkk yu ndaw ñoo tase seet fenn def fa jumaa di fa bokk di fa julli si. Ca boolee dëkk dëkk yi nu ku nar a sax di wéy nag daal di sañ a tabax jumaa. Buñ taxawale jumaa ja nag noppi ba julli rek des ca moom, bu 12 teewee yu bokkut ak ilimaan rek dal nay baax, waaye nag mbooloo ma mënta manki 12 yu bokkut ak ilimaan. Dana ko wax léegi ci bu dee wax sart yi tax julli gaa wér. Lim ci teg nag muy kooku ak wéru yaram moom da koo tudd noonu rek, waaye mënoon na koo boole ci ngànt yi, ndax ku amul wér wat moo fa sës. Bu dee tudd na ngànt yi dana ci waxaale wéradi. Kon fi mu tudd asihatu wér, mën ngaa jàpp rek ne ka am benn ngànt ci ngànt yee moo ko tax di wax. Ma shurutu adaiha, ndaal sarti jooxam nga loo jublu daal sarti wéram ga, fa arbaxun ñeent lañu. Jamaahatun mbooloo, ma am niha ndakuk wóoloom, wal jaamihu ak jumaaja, ma imaamun topp ilimaan, xaatibun judi aji xutba, muqiimun ku di aji sax, xutbataani ak ñaari xutba, yaquumu day taxaw moom ilimaan fiihimaa ca ñoom ñaar. Parti bi njëkk wax ci lay tax julli gaa wér, julli jumaa moom aw koy julli julli mbooloo, ko kenn kennoo rek baax. Ñu xamaale foofu ne soo ñëwee di julli ci jumaa fekk ràkka bu mujj ba ñu rukkoo ba siggi, da caa ànd noonu rek sax sëlmal, waaye buy sëlmalee da ngay jóg taxawal julli tisbaar. Fekkee na ràkkab ñaareel ba nga xam ne am nga ca benn moom dal ngay bokk ca julli ga. Kon ilimaan sëlmalee da ngay jóg fay ràkka bu jëkk ba, waaye daal kab ñaareel ba muy ba ca mujj moom bu fekkee fekke woo jàpp ca wóom ya ànde itam ilimaan sëlmalee da ngay jóg liqaam nag daal di taxaw julli tisbaar. Wax ne mbooloo mu ànd ku wóolu ci nu Maam Malik wax ne mbooloo ma lu bari waaye bu toll ne xel dana dal ay noon songoon it ñu mën a seen bopp bëggee dara ca dëkk ba mën koo defal seen bopp. Na mbooloo ma baree noonu ba dëkk yu baree bari ndaw sëloo def noonu. Loolaay tax ñu am sañ-sañu taxawal jumaa. Buñ taxawalee jumaa ji nag ba julli rekk des te moom niñ ko waxe woon léegi ak ñaar teewe yu bokkut ak ilimaan rek dal nay doy. Ba tey julli jumaa ci jumaa rekk lay defee, des ko defe ci ak dànd fay-fay mel ne Béréb bu yaatu rekk noonu. Jëmmi jumaa ja nag cee bañ mooy mu yées duwaay yi nit ñi nekk foofee. Su fekkee ne jumaa ji yéesut seeni dëkkuwaay rekk dal nay baax. Yéesul dëkkuwaay nit ñi rekk baax. Dee mag ña daan dëkki ay néegi ñax, jumaa ja ñax. Jamono yi nga xam ne seng borom barke koy am, buñ dee jumaa ja seng mu daal di baax. Bu dee suñ jamono ji nga xam ne tax mooy dëkkukaay yu baax yi faw dañ koy tabax. Wax ji gën a wér nag mooy bañ am ab xadd ca kaw. Ñàkk ne xadduñu woon kaw ga it ni dara, dañuy fexe rek ba waxtu yi julli am luñ muuree kaw ga balaa julli rek. Te nag tabax jumaa ja tabax bu yées dëkkukaay yi moom du baax. Ni ki jamono lu sart ca lay tax julli jumaa ga wër, faaw ab ilimaan julite, ndax ne nañ mëneesu ko kenn kennoo. Ja faaw dafay dëkk boo gisee mu yéene fa sax 4 fan ba julli jumaa ga war ko. Bu fekkee ne tukki si dëkku fa teewu fa sax 4 fan, julli jumaa ga du ko war, kon du ko mën a jiite. Ñuy teqale gor ak jaam it day nekk gor, ndax yooyu jamono jaam julli jumaa waru ko, te bu ko warul du ko mën a jiite. Dañuy war nag moom muy jiite julli ga xutba ba boole ci. Te mbaa tabaski moom man na kee jiite keneen xutba. Maa moom kay jiite faaw mooy def xutba ba. Te bu ilimaan xutban ba àggal amut loo xam ne mënees na koo xaar waat, dañ koy xaar ngant loolee luñ mën a xaar la. Bu dee ngant luñ mënta nin nag, ni ki ba noppi far faatu, keneen na koy wuutu dogal ba. Te bi ci mujj nag, ndax julli gaa wér, aw ñu xutba ñaari xutba, du doon ñaari xutba lay doon. Lay tax xutba ya baax ba fekk tisbaar jot. Xutba te fekk tisbaar jotagut, ba fekk tisbaar jotit du tax mu baax. Ñaari xutba yi jiitu julli ga. Kon ba àggal door ba dañ koy wax ne ko baamuwaatal julli gi, ndax gi bay dana doon doo tudde xutba ba mu ca waxante mbooloo ma lu leen di jëriñ, aaye leen lu leen di lor. Sarti xutba leen digaloon ñu ragal Yàlla te mooy lépp lu Yàlla aaye rek, kon dig na leen, tere na leen. Waaye bu yemoon ci sal rek Yàlla wala laa ilaha illallah wala allahu akbar rek du xutba. Te itam xutba yi ñu defe ko ci làmmiñu arab, konte ña fa teew ñépp kenn déggu ci arab it, li ñu def moom xutba bi lu bokkut ak arab. Ñu njëkk ña dañuy wax ne ni amuñu kenn ku mën a wax làmmiñu arab bu mën a ba ci arab jum te leen di wàcc. Xool bul masalik alxalatu saawi ma ko doon saraa doon na wax: fa law kaana alxaatibu ajamiyan mitlahum yaxsinu shay'an min al arabiya asl saqatat anhum aljumua. Daa jëkk wax ne arrabihu an yakuna an takuna di al arabiya wa yajharu bihima walaw li ajamin. Jamono ji moom Xam yi nga xam ne ñoom lañuy daje di xool jamonoy doxe àtte yu yees, dañoo wax ne sañ nañ xutba lu bokkut ak làmmiñu arab. Làmmiñu dégg rek des na caa waxe xutba ba ndax ñu xam ko. Kon ñu jàpp ne doyloo ñuy gëstu wàllu fiq yi daal léegi ci suñ jamono ji maase nañ ci ne xutba manees na def lu bokk arab muy laba ñooñu dégg rek. Loolu nag dafa mel ni ni waa Tuubaay def sàmmonte cosaan la ñu tëral tëral bu yees bi itam aw ñu ne xutba bi buñ ko waxee ci arab ñi koy dégg duñ ko mën a xam, balaa ilimaana ñëw rek am ku jiitu si firi xutba bi ñépp xam lañ cee wax. Ilimaan ba ñëw nag jàng xutba ci arab ni ko waa Tuuba defe. Waa Tuuba moom gi amuñu genn soppi ci loolu. Ilimaan xam ne mooy xutba du wax dara dara lu bokkut ak lañu arab wi. Balaa ñëw dana am ku jiitu si daan yeemi nga xam ne bu maan ñëwee daal lañ xamoon ci sunna def arab kese kese lay doon. Itam ilimaan xutba ñaari xutba yooyu te mën a gar la soo toog wër am bàkkaar ndax bàyyi na waru gar. Liñ ko daal mooy bu mënee taxaw ci bi muy xutba ñaari xutba yi te taxawut daldi toog te xutba ya moom wér, waaye nag kaar ndax bàyyi waru gar. Nag balay benn xutba mu toog ci njëlbeen nga as ndiir balaa xutba xutba bu jëkk bi ndiir bu jëkk bi balaa tàmbali bu ñaareel ba it noonu toog ndiir. Sopp na xutba bi mu tàmbalee ko sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tere kalaaman wax aw salaamu la ab nuyoo fiihimaa ci ñoom ñaar. Xutba ñaari xutba yooyu nag war a déglu rekk araam jenn wax doonte nuyoo la mbaa fay ab nuyoo lay doon. Kenn dee wax itam mbaa mu def lu warta defit boo ko di ko jéem a aay itam mu koy fekk ci def lu ne ko nopp ba nangam. Hadis ba nee na ida li saaxibika wal imaamu yaxtubu yowmal jumuhati an faqad laxawta faqad laxawta. Ne ko waay fekk booba ilimaan di xutba, kon booba soow nga lañuy aaye def nga ko. Bu aaye nag mooy ilimaan di xutba moom muy wax mbaa muy nuyoo mbaa muy fay ab nuyoo mbaa muy aaye kenn mbaa mu di ko sànni aw xeer naa ko noppil mbaa lu ko nuru. Bu ko def tuyaabu ja waroon a am ci jumaa ja moom lay, waaye nag du dee jëmmi julli jumaa ga du la wër, kenn du ko wax ne ko bu sëlmalee tisbaar na nga araamal bi ca lil xuqoo di ñeel xees pas yi muy xeeti jëflante yi. Dee noddu ñaareel gi moom dañ lépp luy xeetu jëflante ni ki jaay ak jënd ak Leblenteeg weccenteeg yooyu yëpp dañ koy aaye aaye araamal. Amoo ndox jënd rek koy may, mais boo jëndul ndox mi doo am loo laabe dem ci jumaa ja, daañu la nga ndox ka lay jaay itam jaay ga du wàññi dara. Yi ñuy aaye moom lu misaale kal baye niki jaay wa shufhati ak dab wal mudaarabati ak jëflante ci xiraab. Jaay dab, dab mooy suuf mbaaluuf te séddoowu leen ko, bu jekkee jekki jaay te yëgoo ko, sañ ngaa dab kam ko jaay jëlam jëndoon, boo dikkee moom lépp te njëgaloo du sañ a bañ. Loolu moo tudd fatu dab. Baaraba mooy jëflante ci xiraab, maanaam jox nit wurus mbaa xaalis li ñuy wax capital ant ca, su ko defee ngeen digee ca bénéfice ba mu am ca nàngam nga am ca nàngam, yooyu yëpp nag aaye société noddu nodduk ñaareel gi ci ajjuma ja ci faf saxu nañ ko firi rek tebbi ci waxtu bu ko yoon yëgee day teb jaay ma de jaay ma am njaayam delloo njëgam, li feek delloo ga weesut noonu la koy def. Delloo ga yooyu it xam ne moom lañ jaayante woon te seet rek geneen njëg goo xam ne xaymay marchandise ma ca ñu ko jaayante te bàyyi njëg gañ ko jaayante woon ñoom. Yaam muy xeetu dab bu mu wax wala xeetu xiraab yépp dañ koy dindi. May nag ñu jëflante jëflante goo xam ne amut xolante, maanaam du kee daa jox kee itam joxe, kenn ki rek moo joxe ni ki maye mbaa saraxe. Yooyu waruñu ko woon a def waaye moom kenn du ko dindi. Moo tax yaaxi du caageenu fasuk sëy ba wal xibati ak maye. Fasuk sëy moom ay nag waaye naaw bu mayee ab sëy ci waxtu wu ñu nodd noddu ñaareel gi ci ajjuma itam du tax ñu dindi sëy ba, bu mbaa ñu saraxe fa, yooyu yëpp ay rek mu bari ko lu araam la woon waaye kenn du ko nañu am file hindal adhaani fa nodd ga déer ci jullit jumaa. Bokk na ca ñëwoon nga naafila ngay naafila ba àggal, gannaaw ba nag nga daal jóg bulee naafila, mel ne nodd jóg di naafila de sax soo agsee fee nodd ba nodd ngay daanu da ngay dana rek loola dara nekku ca. Su fekkee ne itam danga ñëwoon laata waxtu yi jot, nuyu woon nga jàkka ji mbaa naafila woon nga daal la nga bëgg a naafila, du tee moom ba noddukat bi nodd jóg naafila, ndax dangaa bëgg jullit naafila ya koy jiitu nodd gi taxut. Ak yi mbàyyeem ashuxla liggéey ba lil istinaani topp sunna. Sëy ji la ajjuma nga daldi bàyyi la nga daa liggéeye, moo xam yaxantu la, moo xam bay la, moo xam méccam xarala la, nga ngir ne sunna moo tax mu bàyyi liggéey. Boo jàppee liggéey bu ne du ñàkk bis booy noppalu, Te nag bopp la ci ajjuma ji moom danga ajjuma ji mën a baril nga alquran, jàng xasiida ak yu bare bari, nga far def ajjuma bisub noppalu. Loolu lu ñu sopp la, lu ñu taamu la. Waaye nag ajjuma ji tax rek nga ne daay màggal ajjuma ji, daa koy ormaal, dama bëgg a topp sunna ba tax nag nga bàyyi sab liggéey, loolu lañu sib. Abina wa yukrahu tarkul amali fi tijaratin aw ziraatin aw sinaatin yowma aljumuha bi qasdi sunnati awil istihbaab, wa amma li mujarradi raaxatin fala yukrah. Aw safarin wa yubdiihi boobu dana ko feeñal ba'dal fajri ci gannaaw fenkuk fajar. Bu la jumaa waree ci ba fajar fenk, bu ba julli jumaa door tukki jumaa noppi nag nga door bàyyi fi julli jumaa gi. Waaye nag sib dong la ak ndax julli ga waragu waxtoom des na. Nag danga am ñooy xam ne buñ la xasee raw moom te metti ci yow, ndax tukki boobu am horaire loo xam ne bu la waxtu woowu rawee rek dana metti ci yow. Su boobaa kon sib googu amatu ca. Wam na li zahlil xurri ñeel maanaam demu góor mooy tukki góor rek bi zawali ca jotul tisbaar. Bu tisbaar ji rëcc nga xam ne julli gi war na, julli jumaa war ci, day araam nga gir tukki te xaaroo ba julli jumaa def sa farata ji ba noppi. Lu may nag mu wóor la ne àgg ci ab dëkk julli fa jumaa génn keene boo xam ne te bu la xësee raw dana nekk lu metti ci yow, daañu la nga bàyyi fi jumaa ji dal dem ci boobee aar mbaa ngay dem ci avion tukki. Bu la waxtu xësee raw rek moom jafe-jafe lool. Kon daañu lu amee oro xam ne bu waree ba noppi nga julli ba noppi du tee nga amaat saxaar ga mbaa nga amaat oto ba mbaa nga amaat avion ba. Kon day war nga xulli jumaa door a dem. Kat bu fekkee ne jumaa war na la te waxtu lay tax ne di tukki mooy am na xam ne buñ la xasee raw ci ca tukki ba, ndax da ngay am sa bakkan wala ci sa alal wala boog li ngay téye bu la xasee raw rek jeex na. Kon am nga ay julli jumaa gi dem ca tukki ba. Bu dul lool nag mu nga bàyyi fi jumaa ji dem di tukki. Naa lees na xuslun ca ngaay itta loolu jokku na bi rawaaxi ca dem ci juma ja. Ar rawaaxu dañ koy firee ngont, waaye az-zahaabu ilmi rek la bëgg a wax. Yu ay duxoo dana ko ba nag moom ca ngaay la man ka nga xam ne naama nelaw na aw man wala ka nga xam ne akala lekk na. Ca ngaayul jullik ajjuma.